Gackou, ziar nañu.
Delloo ziar. Sant gaan.
Tey jii di lundi 20 mai 2024, mu nekk une journée qui est inscrite en lettres d'or dans les Sénégal, mu nekk drapeau Lirou Diane, diggante Yawou Ka ak Ronaldinho. Tey jii ban yëg-yëg nga am si loolu?
Waaw, tey nag, tey wax dëgg Yàlla, suñu xol neexul ndax li mu tombeel la, dafa tombeek tey Lac de Guiers, suñu grand, suñu mag, suñu xarit, suñu lépp, nekk si ay jafe-jafe. Xam nga, yoon teg ko loxo te kon tey lu mul ñàkk la rek. Mais Liiru moom, buñ ko tuddee bés, Géejawaay lañ tuddee bés. Liiru suñ ko tuddee bés, wax naa ko léegi, ma ne ko Modou Baye Fall def na lu rëy. Xam nga, tey boo tuddee Liiru bés moom, Géejawaay yëpp nga tuddee bés, ndax mbër Géejawaay yëpp a ngi fii, ñëpp a ngi fi, ñëpp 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 ñëpp. Liiru suñu grand la, suñu xarit la, monument moom deyal nay wax. Buñ demee ba def ko ni mooy monument Géejawaay, loolu moom tënk na lépp. Waaw, loolu moom dañ si kontaan bu baax a baax a baax. Li mu am ak ñëpp, déggoo man la, suñu lépp la, suñu xarit, suñu grand, suñu lépp. Lu ñu xewle day ñëw teg si, def si lim si war a def lépp, xar si tànk tubayam. Ku ko gis mbër Géejawaay buy bëre, gis nga Liiru si wetam. Xale bu gën a ndaw ba si mag, ñëpp ñëpp lay teewal, ñëpp lay jàppale, waaw.
Wax nga say biir wax sànq ne bis bi neexul ndax arrestation Lac de Guiers. Lac de Guiers actuellement mu nekk sous mandat de dépôt. Ban ani ban jàngat nga mën a def si loolu noonu?
Waaw, moom laa lay wax, ma ne la gis nga tey nii dafa waroon na tombeek Lac de Guiers 2 ñëw fii, boobu lay gën a neex. Mais nag jaa kii ja ni ñuy wax, jaam ak pexeem, Yàlla ak ndogalam, nii la ko Yàlla dogalee. Xam nga, dañ ciy sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu Yàlla tegul ko natt bi ci ñu gën a gaawee. Donc ko koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla tegul ko natt bi ci ñu gën a gaawee. Suñu xarit la, suñu grand la, nit ku baax la, waaw. Erreur nag moom, natt moom mënul ñàkk, ndog-ndog mënul ñàkk si àdduna, waaw.
Yan enseignement ngay tiré si loolu noonu?
Waaw, li ma si tiré mooy erreur la rek. Dëgg moo du ma ni sax erreur, dama naan comme li ma la wax rek, mooy nattu, mooy ndog-ndog. Tey jii nii ñi fi gën a baax dugg nañ kaso. Buñ nee suñu wasila Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul rek, jeexal nay wax. Xam nga kaso lan moo si garaaw? Nga sàcc wala nga fen wala nga rey nit wala nga def loo xam ne lu garaaw loo xam ne, mais loo xam ne mën nañ ni yow ñi ko def sax dañoo daw. Xam nga, du ma dugg si dossier bi de trop, mais affaire bi dafa leneen la quoi. Waaw, yi si nekk dafa bëri, du ma si dossier bi, si mi ngi si yoon, atteeguñ ko, du ma si dugg, du ma si wax lu sori quoi. Mais li ko lii nii ndogal la, ndogal moo ko dal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu teel a teggee ko si kawam, mu génn delloo ko, delloo si njabootam, si jabaram ak ay doomam ak ay waajuram, waaw.
Keroog def ngeen seen premier face to face, mais gis nañ mbëri ndaw yi amuñu temps.
Waaw, face to face bi moom, comme ni mu ko gisee rek la ko ñëpp gisee. Gis nañ ni amuñu temps. Tey jii nii dañoo génne décret boo xam ne kenn du defati face to face lu ëpp 0 heure, dootul passé te 0 heure quoi. Waaw, léegi ñoom ñoo waroon teel a programmer rek, ñu teel a programmer mun a jël ñëpp, ndax combat yi dañoo bëri. Mais ñoom xam nañ temps bi bëriwul, moo tax ñu njëkk ci kaw. Léegi fa mu yem rek lañ koy yemale.
Mais loolu, est-ce que du nekkul un manque de respect notoire pour les jeunes lutteurs, le fait que ñu jël temps bi yëpp consacré ko ci mbër yu mag yi te waxuñu fa dara?
Si, manque de respect la kay, manque de respect la. Mais nag man moom dama si tirer leçon positivement, dama si tirer leçon boo xam ne mooy gën a liggéeyaat, gën a rey sama bopp, gën a reyante ba nga xam ne bu ma boo léegee man lay njëkk a jox. Comme que bu fekkee temps bi une minute la sax, bu fekkee temps bi benn 30 minutes la sax, man lañ koy jox.
Dañoo nekk ci actualité lamb. Fan yi ñu gis benn sortie bu kii def, Aziz Ndiaye, ci combat Balla Gaye ak Tapha Tine, di wax ci affaire couronne des empereurs, mu jur polémique bu bëree bëri bëri. En tant que lutteur, naka nga bëgg déggee kàddu yooyu Aziz wax ko te titre roi des arènes am?
Waaw, man ni ma ko déggee mooy moom bësam lay kii rek. Gis nga tey jii nii, boo nekkee promoteur, mu nga tëgg sa événement, da ngay xool Da ngay xool nu noo koy gën a jaayee, da ngay xool noo koy gën a defaree, da ngay xool organisation boo xam ne day mucc ayib, ba nga xam ne da ngay créer loo xam ne kenn mësu koo def si organisation. Man noonu laa déggee mu waxee. Mais tamit bu ñuy wax roi des arènes moom Modou Lo la, xam nga. Mais tey moom day organiser événement lay organiser, day xool lu kenn mësul def mu def ko. Man noonu laa ko gisee. Mënu ma si sore ndax xaw ma man ah non dina jër polémique, ndax polémique bi sax mooy polémique boobu moom day baax si kii wam, day baax si marketing, day baax si promotion làmbam.
Bu Balla daanee ñu ne ko yaay empereur wu làmb ji, te roi des arènes Modou, est-ce que dina feeñati wala boobaa ñaari roi mooy am ci làmb?
Non, loolu moom góob ma ni mën na nekk quoi, góob ma ni mën na nekk. Mais en tout cas déggoo li ma la wax, man ni ma gisee moom, ni mu ni fi muy waxee ak fi muy xalaatee mooy day créer loo xam ne kenn mësu koo def si organisation wu làmb. Man loolu laa gisee, waaw.
Mais lan moo war a nekk taxawaay CNG si loolu noonu? Parce que moom moo fi nekk pour réguler.
Ah, mais loolu CNG ñoom ñoo xam niñ si taxawee. Man moom xaw ma nu CNG war a taxawee. CNG moom li ñu war a taxaw bëri na. CNG moom li ñu war a taxaw bëri na. Ndooye ngi noonu keroog yàq làmb jàmbur si zéro, da ngay see dégg dara. Mu ngi noonu. CNG li mu war a wax li mu war a wax dafa bëri de ak li mu war a taxaw.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi siyaare ñëpp, di bëggee ñëpp, di waaw, di nuyu axlu làmb, di leen nuyu yéen journalistes yi bu baax a baax a baax, waaw.
Naka nga gisee tey bisu Lirou Diane?
Waaw, tey ki xewle mooy Géejawaay, ki ñëw fekk ci mooy Géejawaay. Liiru moom ñëpp xam na ni moom mooy Géejawaay, te nit kenn du ko xeebal bésam, te Liiru ñun ñii ñëpp xeebalu si kenn bésam. Moo tax tey jii, comme ni ko gars yi waxee rek, tey dañoo am benn affaire boo xamante ni sax moom moo téye ñu bari sax ñëwuñu. Boo gisee sax fii tey yënguwul, loolu moom moo ko téye. Di ñaanal Lac de Guiers bi nga xamante ni moom la caabi féete ginnaaw, di ko ñaanal Yàlla mu jóge foofu noonu dellu si njabootam. Loolu sax moom moo ñu xaw a empêché nii, waaw.
Lac de Guiers sous mandat de dépôt, loolu ana ban jàngat nga ñu mën a defal?
Waaw, ndog-ndog moom du wees quoi. Waaw, dañuy jàpp ni ndog-ndog la rek, lu ko war a arrivé la. Waaw, di ko ñaanal nag moom foofu noonu mu nekk noonu mu jóge fa, ak képp koo xamante ni yaa ngi fa rek nga jóge fa si jàmm ak salaam quoi.
Ana yan jàngat nga ci mën a jëlee?
Waaw, yéen jàngat leen ci mën a jëlee mooy comme li ñuy wax rek, mooy Yàlla moom mooy programme ay mbiram. Dama jàpp ne rek mbirum Yàlla rek moom moo ñëw dal ci kawam. Lac de Guiers ku ko xam-xam ne nit ku baax la, nit ku sérieux la, nit la boo xamante ni nit bu jàpp ñàmburam la. Mais nag Yàlla moom mooy xool li ko neex mu def ko. Nañ jàpp ne mbiru Yàlla rek, di ñaanal ko comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla jëlee ko foofu noonu mu nekk daal, waaw.
Gis nañ Aziz Ndiaye daal di teg li nga xamante ne mooy couronne des empereurs si diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, te Modou Lo nekk le roi des arènes. Loolu est-ce que mënul indi benn confusion si wàllu làmb?
Waaw, loolu comme ni ñu koy waxee rek, loolu moom man jàngat bi ma ci def moom mooy Aziz Ndiaye day jaay journée am, Baye day jaay journée am. Waaw, loolu noonu comme ni ñu ko si waxee rek, roi des arènes moom jàpp nañ ne benn roi des arènes moo am, muy Modou Lo, moom mooy roi des arènes. Xam nga ñu nangul ko ko, te làmb yëpp nangul nañ ne Modou Lo moom mooy roi des arènes. Mais làmb moom comme ni ñu ko waxee rek, làmb boo ko tëggee yow da ngay xool liy jaay sa làmb, da ngay xool li nga xamante ni moom mooy neexal sa làmb nga def ko. Waaw, loolu lañ jàpp ne loolu la rek, waaw.